Ci actualité démb, Cheikh Oumar Diagne wax na, nee na ci wàllum dette cachée bi, nee na il y a pas de dette cachée, c'est ki segu tappale, maanaam tappale yi nga wax, man moo ma ci xaw a frappé.
Dette cachée ban?
Dette cachée bi.
Mu ne maanaam li ñu wax ne ay dette cachée la, ñun dañuy tappale. Bon, moom de ñaata la daan wax ci gars yi? Moom kon dafay weddi boppam, moom mooy tappalekat bi. Cheikh Omar daal, ni nga koy déggee, ab yàqkat la, rancunier la. Man nag je connais l'homme, yow xam nga ne xam naa ko. Ni nga ma gisee nii, ma jox cër lool Clédor, fonk ko lool, foofu laa tegoon Cheikh Omar. Biñ koy jàpp mënoon nañ ma sax jàppale, mais nag du waxkatu dëgg, dafa ñeme Yàlla ba noppi, maanaam ab répétiteur la. Yow mën na laa dégg nga wax benn affaire rek mu génn wax. Maa ngi ko dégg démb li muy wax ci waxu yu bëri yu muy wax ak naan ay loolu mooy lan ak li Cheikh Omar doon wax bi gars yi doog a toog, lan la fi doon wax. Même moom dafa ne dem nañ jëli nangami oto nangam nangam, dëggal ko. Maanaam kon léegi Cheikh Omar moom mooy weddi Cheikh Omar. Yooyu nag wàcc daanoo ci gën a gaaw. Xam nga man Karim Gueye ànduma ak moom, mais am naa respect ci moom parce que au moins assumé na Ousmane Sonko laay xeex, mais li muy xeex moom amut sax fit, moom mooy tappalekat bu mag bi. Maanaam fi ne ni day raay raayal nii te Ousmane Sonko mooy problème am. Na ko tudd benn yoon rek, bu dee garmi di gor wala li mu doon wax jàpp ne dafa am fit, loolu mooy wax ji. Man dama ko pratiquer ànd sàmm jikko yi. Dañu ñëw ne ànd sàmm jikko yi ñun dafa am benn téere buñ jotoon, ñu ne ñu téere bi ay góor jigéen, maanaam Illuminati yi ñoo ko bind, maanaam ñu defoon ko drapeau arc-en-ciel. Nee nañ maanaam mënoo ko wuutale ak dollu xaside yi ngay gis fii, comme dollu ci yoonu murit nga gis ay mois boog si ndiidi ak yooyu, ñu jël couleur mois bu def ko mu verte, jël bii def ko bleu, jël bii nangam nangam, mais kaamil bi noonu lañ ko bindee quoi ci fooy yi. Léegi biñ ko jotee waa ànd sàmm jikko yi, ñu ne nañ ko téyandi parce que wóoragu leen, parce que bëgg mooy comme li ma la wax rànk rek, boo jotee xibaar da nga ko war a leerlu. Comme jamono yooyu moom moo doon porte parole bi, gars yi ne ko moo waroon a wax ci turu kii bi quoi. Ñu doon def benn point de presse ou conférence de presse, ñu ne ko mais bu ñu wax ci nangam, mais wax dem ba ci biir wax ji manque matière tax mu gàddu téere bi ne mi ngi nii, gis nga nag ndekete loolu bi ñu ko xoolee du dëgg, ay kàcc kese la, dañu bëggoon a induire en erreur. Loolu bokk na ci malaise bi nga xam ne loolu maanaam début, maanaam li ñuy wax jafe-jafe yi ànd sàmm jikko yi, ci loolu la dooree ba ni mu continuer amplifié wu ak yeneen ak yeneen jikkoom ji mu yor ak yeneen ak yeneen yu wax. Fan yële waxaat na ko ne Ousmane Sonko d'accord wut ak moom, mooy bi demee Guinée nangam, mais li mu wax yëpp wuute wut ak li Ousmane Sonko di wax. Maanaam bu ñuy wax tappalekat pire mooy Cheikh Omar, mën naa kàcc, mën na tappale, te na ko gars yi moytu, dangereux na. Ku mel ni sama xarit wala suñu frère Guy Marius Sagna, na moytu Cheikh Omar Diagne, parce que li mu bëgg mooy ay tappale. Jàpp na ne mën na neex ñenn ñi taxaw yenn frustration yi nga xam ne lu nit ki wax mu daal di génn ñëw wax la. Mais comment nga ne dette cachée bi ñi ko doon wax wala boog man maa déggul tappale yi ci ñan la ko jëmee, maanaam waa après Pastef. Waa léegi wàcc daanu gënu cee gaaw. Dette cachée mu ne amut. Dette cachée dafa weesu bor boo xam ne da ngaa ñëwoon nañu 64 74 % la, c'est gérable. Alors biñ ko saytoo, Cour des comptes kii ko mu nekk 96 99,6 %. Loolu nëbboo ko leb ba mënatoo leb di lebloo ay SOGEPA, ay ASER ak ñeneen ak ASER mi ngi leb Woodside 841 milliards, parce que état Sénégal dem na ba leb mënu ko. SOGEPA demaat leb, même ba ci AIBD dem leb. Yooyu yëpp yu ñuy wax la ay bor yoo xam ne bi ñu ñëwee gisuñ ko. Loolu la ñu wax ne mooy dette cachée. Léegi moom bu taxawaatee di ko weddi, ah da ngay dem jëli ji ay yeneen vidéo Cheikh Omar rek mu toroxalaat Cheikh Omar. Loolu mooy wax ji, da nga leen di confondre seen ay propre wax yoo xam ne bi muy nekk ci biir li mu doon défendre mooy dette cachée dafa amoon laa muy taxaw di wax. Léegi wàcc daanoo ko daanoo ci gën a gaaw.
Dama tax muy yéen da ngeen tappale man loolu sama problème.
Waaw, mais wax ji bon dëkkul fa mu jëm, mën naa bañ a dëkk fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Moom li ci moom lay wane la. Moom dafa am benn kilifa ndeysaan bi mu waxee ci yoonu murit loolu noonu, fekk biñ ma ko joxee mu am ñu mu naqari lool. Man ginnaaw bi boobu maa ngi ko meloon sax lu ko doon défendre, mais ginnaaw bi ma déggee mu mas a traité sëñ Touba loo xam ne ça date de 5 ans, mais li ma doon ànd ak moom yëpp mosuma ko gis. Man xam nga ku ma gis ne yow bëggoo sëñ Touba wala yow nga ne yaa moom sa xol doo ko ci def, man moom mënatuma laa accepter entre, parce que sëñ Touba defu fi nit lu tax nga mën koo traité de manque de respect boobu ak yu demee noonu. Mais bi ñuy wax sama benn kilifa mu ne non, dañ ko war a dàq nangam nag, ma ne ko déedéet, bu la neexee nga laaj ko sëñ Basirou Khadim Awa Ba.
Dama ne ko bu dee lii moo ko wax te gëm naa ko comme ni nga ko gëmee, mu ne ma ne ko bis dana ñëw moom mooy wax lu ko jëlee ci palais bi. Biñ ci yegsee moom moo wax lu ko fa jëlee. Ñun nañu sant Yàlla bi Yàlla dogalee xëppi bëti président de la République bañ génnee ko teg na le. Jamono yi nag mbir yi yomb naa wax parce que yaa ngi jàpp ne mën ngaa am dara wala nangam nangam, mais dëkk bi day neex de. Lu leer laa la wax. Lu leer laa la wax. Genre Cheikh Omar yi duñu am jàmm.
Je crois que démb xool nga ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, wax na ci moo ak mi ngi Mariam Ndiaye foofu ci RTS. Moom Guy Marius Sagna nee na mosul wax ni kii di El Malick Ndiaye moo doon séggale ay suukaru koor.
Bon waaw, comme moo ko wax loolu, man li may wax gii rek mooy delluwaat ginnaaw weesu di jéem a liggéey en solitude di affaire loolu, c'est di Cheikh Omar Dianisme, ay tappale la. Da nga nekk ci équipe bi, bi nga nekkee ci équipe bokk nga ci ñi ci njëkk a cëru. Waaye ne Pastef, waxuma rek militant yi nga xam ne dema dem ba nit ñi remarqué la, jëndal la daamar boo yéeg, loolu lenn la. Waaye bi ñuy séddale cër yi ñu première législative, pourtant day Guy Marius mënut la Clédor Sène man assemblée wala keneen ak keneen lañ man naa ne sax Guy mënu ko te moom lañ fa yóbbu mu di ñu représenté dignement, defalaat la yeneen teraanga yoo xam ne nga nekkaat député CEDEAO ak yeneen ak yeneen yeneen. Boo nekkee ci biir mën a wax li ngay wax, moom bilan wu assemblée bii la doon def wala bu 2000 bu 14e législature. Xam nga lim ñu woon waxam yëpp mooy dafa mel ni 14e législature. Kon nit bu dee dellu ginnaaw dama lay may bunt foo jaar, du ma tiré ci kawam. May daal en tout cas na gën a bàyyiwaat xel moytu.
Ismaïla Diallo wax na ni Guy Marius Sagna dafa am son propre agenda, loolu wala loolu waxi lan?
Kan ci?
Ismaïla Diallo, deuxième.
Non, gisinam la, man na maa bañ a gisee noonu, mais en tout cas niru na ma ko. Mais pour man même boo ko amee sax bu ñu la démasqué man ngaa ñëwaat ci rang yi ñu continuer. En tout cas am na respect bu mu perte tuuti ci ñu baree baree bare, mais weesuwut ci ñu bari comme ci man. Man jàppoon naa ne Guy du mas a taxaw wax loo xam ne bu ma ko xoolee du doon dëgg te nemmiku naa ko ci. Mais loolu ay njuumte la, ay rëq-rëq la, mën naa ñëwaat nekk fa mu nekkoon, jàmbaar la ak yooyu, parce que foofu lañ ko soxlaa quoi. Mais na travail dans l'équipe, parce que li mu def bu ko député yëpp doon def di def loolu propre bilan, est-ce que ëllëg du ñu taxaw muy nekk xëccoo? Bu ñu nee léegi 40 minutes la groupe Pastef am, 40 minutes yi ñu ne diw mooy wax, diw diw diw, Cheikh Bara mooy wax ak diw ak diw ak diw, est-ce que ñeneen duñ jóg ne non man maay wax parce que bu ëllëgee keneen waxoon? Te pourtant da ngay xool ne gii saa yu ñu mënee taxaw dafay bokk ci ñiy wax. Est-ce que tey bu ñu demee ba groupe bi xam ne yow da ngay liggéey en solitude, est-ce que duñu favoriser ñeneen pour loolu nga daal ne non li ma waxoon moo tax? Loolu dafa mat a xalaat. Boo demee daal ba affaire yi doyu la, da ngay def ni Anta Babacar non aligné la naam, mais li ko yóbboon ensemble bi mu kiyee ba nangam mujj na génn taxaw. Ku mel ni AKS muy Abdou Karim Sall, moom moo yóbbu boppam daal di dem ci benn groupe. Noonu la nit mënoon a nekkee ci groupe jékki-jékki nekk non aligné, mais gis naa ne comme def ko te ñëwaat na di defaraat wax ji lu mu man donte na nag convaincre ma, mais damay jàpp ne rek njuumte la, mën na maa dal, mën naa dal ku nekk. Man damay dem ba mu yàgg ma naan Daouda, est-ce que man bu ma gars yi faloon wala naa est-ce que du ma yor yenn taxawaay yi? Parce que wóorut man, parce que man gii dama jàppoon ne yenn yu doyadi yi wala yu xeebu yi.
Cheikh Bara Ndiaye, bu Cheikh Bara demee ba ni Guy Marius Sagna ko jublu waaye man mi Cheikh Bara gënumaa jub.
Waaw, mais parce que man non projet bi li ma waxoon rek ay boromi jom képp, parce que bu doy xëpp Macky Sall yoroon na alal joo xam ne lu gi soxla woon mënoon na ko jox pour mu war Sonko te gii defu ko. Lu ne gaa ja jànkonteel na ko te defu ko. Cheikh Bara noonu, keneen ak keneen noonu. Man moo tax ci projet bi li ma wax, képp ku ma ci gis gor laa lay jàppe ba keroog ngay def le contraire. Saytaane nag moo bëri doole. Saytaane da lay xool nga def lu baax, nga julli wala nga natt asaka wala nga teral nit ku baax ba noppi mu jéem-jéem boo bëggee def lu baax mu fex say tànk pour doo ko def. Mais boo réussir ba def lu baax ba julli julli gu sell, ci biir julli gi mu dala jax-jaxi nga julli julli gu sell, mu fexee nag ne la gis nga ñii ñëpp yaa leen gën. Léegi nag nga gis sa bopp, soo gisee sa bopp da ngay mujj mel ni saytaane moom ba mu gisee boppam ba Yàlla rétrogradé ko. Wala xiyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gii lu mu doon doon jàmbur na jàmbaar na xam ne Iblis ko gënoon a doon jàmbaar.